Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Mahmoudan Mbakke moom sëñ Basiiru Anta Ñaŋ moo leen di nuyu yéen ñëpp te di leen sant te di leen gërëm, di leen jottali ab yóbbante bu ndaw rek boo xamante ne fan yii ci ginnaaw sëriñ bi daf ñoo woo ne ñu mën nga dem ci réew ma, su ko defee soññi nit ñi, muy ab yónnente boo xam ne moom moo ñu ko yónni, muy jumaay Cheikh Ibra Faty ji nga xam ne moom la tàmbali te bëgg koo beesal te bëgg koo defar ba mu mel ni nga xamante ne dana méngoo ak jamono. Moo tax bi nga xamante ne jamono yi fi sëriñ Abbas jógee ba sëriñ bi nekk ci bopp njaboot gi, li njëkk a nekk bëgg-bëggam mooy taxawal néegub Yàlla bi. Ndax kenn ku ci nekk sa métier dafay delluwaat ci yow. Te sëriñ Basiiru kenn ku ci nekk xam na ne moom lañ defoon ilimaani Daarul Muxti. Moo daan jiite jumaa ji, di jiite korite yi, di jiite julli yi, iid yi yépp. Moo tax bi Yàlla dogalee mu nekk ci bopp njaboot gi, li njëkk a nekk pas-pasam mooy néegub Yàlla boobu nañ ko defaraat ba mu méngoo ak dëkk bi. Ci la woote woon ci Daarul Muxti, joxe ndigal li ba àdduna bépp dégg nañ ko, liggéey ba it ña nga ca. Fan yii nag mu woo ñu ne ñu na nga dem ci diaspora bi, boo demee nga soññi leen. Daayira yi fa nekkoon yëm ñëpp xam nañ niñ daan doxe, ñu soññi leen ci liggéey bi ba kenn ku ci nekk taxaw ci. Ndax sëriñ bi daf cee wax ñaari wax yoo xam ne yu am solo la. Dafa wax ne borom daaru moom dëkkam bii lim gënoon a fonk mooy jumaa. Ndax jumaa ji jàkkaam nit daawu ci dugg te jàppoo, ku ci dugg dañ la yalamaan. Mu doonoon jamono yu metti yoo xam ne daarul amul ndox, amul dara, waaye ku dugg ci néegub Yàlla bi te jàppoo dañ lay alamaan. Fonk googu mu fonkoon néegub Yàlla bi nag moo tax sëriñ bi ne nañ ko yeesal. Waaye it laneen feeñ ci loo xam ne kenn mësu koo gis, muy la sëñ Touba waxoon borom daaru dafa feeñaat ci liggéey boobu. Ndax sëriñ Touba dafa waxoon borom daaru ne ko lu ma am danga ko am, lu ma am jooju danga ko am nag feeñaat na ci liggéeyu Daaru Muxti. Mooy bi sëñ Basiiru Anta Ñaŋ dikkee tàmbaliwaat jumaa ji, ñu def début bi muy 3 milliards. Kenn ku ci nekk xam na ne liggéey bu toll noonu ginnaaw Touba daanaka ñu ngi koy door a gisaat Daaru Muxti, muy liggéey boo xam ne 3 milliards a koy liggéey. Ak beneen boo xamante ne bu ñu war a def la muy école. École bi it sëriñ bi wax ci wax ju yéeme, ndax jant bi ñuy def plan bi bëgg koo defar dafa wax ne sëriñ Muntaxa kat dafa woote ci ne nañ xam, woote ci ñu jàng, te man loolu moo doonoon sama liggéey. Ndax moom sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ bokk na ci ñi njëkk a defar programme mu école ci Sénégal. Ay école la yoroon it di jàngale, bari na ay borom xam-xam yu ci génne, bari na ay imaam yu ci génne. Bi sëñ Muntaxa wootee université bi, sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ am ci gis-gis boo xam ne damay yaakaar ne yoonu murit wépp sax war nañoo gisee noonu, ndax buñ ko gisee dana doon lu yomb lépp. Dafa woote ñu ñëw mu waxtaan ci ak ñun ne sëriñ Muntaxa kat ginnaaw dafa woote université ne daf ko bëgg a defal Touba, fab lu ma 37 milliards di ci def. Université kenn du xëy dem fa, dafa am fooy jaar ba dem ci. Kon fii nga xamante ne mooy Daaru Muxti, nga xam ne fi lañ war a waajalee ñëpp, war fee préparer ñëpp, war fee defar ñëpp. Kon nañ fi defar école boo xamante ne xale bi fi lay tàmbalee ba keroog muy dem mën a dem université. Nga xam ne buñ ko yaree Daaru Muxti ba mu jeexal Daaru Muxti, mu génn dem Touba, dem université, àggale fam njàngam. Su ko defee naar yi nga xamante ne dañ daan këf suñ doom yi di këf njaboot gi, dootuñu mën a këf kenn. Looloo tax moom itam mu nekkoon ñaar yooyu moo doon ab liggéeyam ci première xalifa gi, mooy defar jumaay borom Daaru Muxti ji ba jumaay Yàlla ji ba mu mel na mu war a mel, waaye defar école boo xamante ne dañ fay waajale nit ki ba nit ki bu fa génnee am baccalauréat mën a dem université, mën a dem Touba àggale fa am njàngam te du jotee kenn dara. Kon nag kàddu yooyu lu sëriñ bi joxe woon, waxoon nañu ne nga dem ci diaspora yi, dëkk bu ñu fa mën a dem, kuñ fa munta dem te suñu kàddu mën faa àggit. Looloo tax ñuy arrêté wax ji ngir bëgg koo joxe ba képp ku ko dégg xam ne lii kàddu sëriñ bi la. Sëriñ bi mooy soññe liggéey boobu. Fu fi taalube nekk, fu fi njaboot nekk, nga xam ne liggéey bi yaa ko moom.
Du liggéeyu Sëriñ Bassirou Anta Niang, du liggéeyu Maam Thierno Birahim. Ndax bërki démb rek, keroog bi ma jógee Sénégal di ñëw, muy mardi talaata bii weesu, bi ma jógee Sénégal di ñëw, keroog Sëriñ Muntaxa moo fa yónnee na fa 30 millions. Wax daal di wax Sëriñ Bassirou Anta Niang wax wax ju am solo, ne ko 30 millions yi kat jox naa la ko, ñu tàmbalee ko ci jumaa ji, waaye ak waaye bàyyiwuma maag yow nooy àndandoo jumaa ji ba jumaa ji àgg. Ndax Sëñ Touba dafa jëloon nosum ñëpp teg ko ci loxol Maam Thierno Birahim, te nos boobee mu ko tegoon ci loxo Maam Thierno ba léegi laajogu ko, ñun ñëpp ci ab nosam lañ nekk. Kon nun ñëpp war a liggéeyal Maam Thierno. Du caageenu ku jébbalu Daaru Muxti wala ku jébbalu foofa rek moo koy jox, waaye nun ñëpp ci nosub Thierno lañ nekk. Ginnaaw ci nosub Thierno dañ ko war a liggéeyal. Daan ne rawatina man mii nag, Sëñ Muntaxa noonu la ko waxee, daan ne rawatina man mii, daal di yëkkati 30 million joxe, daal ne murit yëpp nañ ci def seenu ñaq, ndax buñ ci defee seenu ñaq kat liggéeyal Maam Thierno ñëpp la war, te ku ko liggéeyal liggéeyal nga Sëñ Touba, te ku ko liggéeyal Sëñ Touba dana la fay, Thierno dana la fay. Ndax Sëñ Muntaxa nee na Maam Thierno Sëñ Touba ko ko waxoon, moo ne ko woon ku la liggéeyal Sëñ man danaa la fay, man Sëñ Touba, yow Thierno da nga ko fay. Kon nag loolu lañ doon soññi mbokki taalibe bi yépp, fu ci waay nekk ci àdduna bi, fu waay man di diglu suñuy wax, nga xam ne liggéey bi tàmbali na, ña nga ci liggéey ba te du ñu bàyyi te àggut. Liggéey boobu dana àgg, bu àggee incha Allah ñu tàmbali école ba moom itam. Loolu la sëriñ bi waxoon ne nañ ko soññee. Kon ku ko dégg na nga xamante ne pas-pas boobu kenn ku ci nekk war na cee bàyyi xelam. Te Sénégal kilifa diine yu ci bari it nii ko Sëñ Muntaxa defee noonu lañ ko defee. Kon nag rawatina ab taalibe boo xam ne yaa ngi koy dégg, bu kenn njabootu Maam Thierno laa, ñëpp njabootu Maam Thierno lañ. Ku di murit ak foo man di nekk rek njabootu Maam Thierno, ndax sa kilifa wala yow ci sa bopp wala say kilifa, ku mën di doon say kilifa, Sëñ Touba Maam Thierno la ko dénkoon te laajagu ko ba léegi. Te Maam Thierno it kenn ku ci nekk na ko Sëñ Abdou Lahad daan waxee rek, kenn ku ci nekk jina la lu tax bu ñu wootee ci moom wala bu ñu sonnee ci moom nga soññi ca sa bopp, soññi ca say njaboot, soññi ca si yëpp. Kon ñu ngi ci soññi njaboot gépp ñu taxaw ci liggéey bi. Liggéey baa nga fa tàmbali nañ ko te du arrêté te àggut. Incha Allah ñun itam fu ñu ci mën a àgg danañ fa àgg, soñ wax leen soññi liggéey, soññi sëriñ bi, fu ñu ci munta àgg it danañ fexe ba suñuy wax àgg fa. Kon nag njaboot gépp nañ ko bokk déggandoo. Seen mbokkum taalibe Mahmoudan moom Sëñ Bassirou Anta Niang moo leen doon soññi ci loolu, di wax wasalaamualeykum wa rahmatullah.